Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci ginnaaw bu nu màggalee màggaluk Touba 2025, tolloog 1447, ci njiitul ak ci kilifteefu Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke. Ñu ñaan sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Màggal gi nag dañoo bëgg a dellu si rek ni ko ñu bare defee ci ay jàngatkat, ñu indi benn taxaw seetlu boo xamante ni dañ koy jëmee ci yi nga xam ne xew na ci màggal gi tanu man cee tiire ay leçons yu bare bare bare. Gis naa nag ñu bare bare ñoo xamante ni seeni kàddu mi ngi jëm ci jigéen ñi nga xam ne dañ doon solo ak a summeeku, ñoom ci seen bopp ñu ñaawlu ko, ñu ñaawlu ko. Jàpp naa ne ab jullit nag loolu mbiram la, bu gisee lu ñaaw, lu bon, munkar, da ko war a ñaawlu wala mu jéem koo dindee ak loxoom wala lu mu ca man rek mu def ko. Xañ na ñi koy ñaawlu lu bon lan bañ rek, munkar lan bañ di ko ñaawlu. Waaye nag ñoom it foofu rek laa gis ñu yem fa. Waaye nag dama jàpp ne màggal gi ni mu toll ci ay baax-baax, ay ngëneel yoo xamante ni boo génnee Touba wala boo génnee ci màggalu Touba, boo ko gisaatee déwén la màggal gi ñëwaat. Yooyu nag dafa mel ne dañ cee tàyyee wax wala xawma lu tax waxuñu ci. Màggal gi mi ngi tàmbalee ci Sëriñ Muntaxa bi mu ko wootee, boobu lan am ndigal ñun ñëpp. Dëgg la, Sëñ Touba moo waxoon ne bu 18 safar jotatee na ngeen ma santale Yàlla, waaye woote ko Touba moom Alaaji Fallu Mbàkke moo ko def. Te képp ku fi wuute waat Alaaji Fallu Mbàkke wuutu fi seeni waajur, yaa am sañ-saña woote ko, yaa am sañ-saña woote ko. Bu ko wootewul woon it mën naa am de fii ci Touba kenn du fi teew, ndax woote googu beneen ndigal la. Ndigal, ñaari ndigal daam. Sëñ Touba ne na ngeen ma ci sant la Yàlla. Loola am ndigal la, foo mën a nekk ci àdduna bi mën ngaa sant la Sëñ Touba Yàlla ci 18 safar. Woote leen ñëw Touba beneen ndigal la, Sëriñ Fallilu moo ko def. Kon ku fi nekkati sa ndigal la bi ko Sëñ Muntaxa wootee ñu wuy si ko. Wax nañ ne 6 millions 500 nangam wuy si nañ ko ci ay nit, ñi dëkk ci réew mi, ñi dëkk bitim réew, ci xeet yu bare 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 bare. Atta sax ay jullit ñu dul jullit sax ñëw nañ. Kon wooteem bi wax dëgg Yàlla macha Allah. Bi muy wootee tamit la mu jiital ca woote ba mooy bu nu dikkee nanu santle Sëriñ Tuubaa Yàlla. La mu ca tudd nga xam ne tuddin wu leer la, dane nanu jàng, ku mën a jàng ñetti kaamil na nga ko jàng, ku ko mënta jàng na nga neexal ay nit ñu ko mën a jàng, ñu jàngal la ko, ñu def ko addee Sëriñ Tuubaa. Waaye kii li mu woote lu leer nàññ la, waxul dara. Dëkk bu toll ni Tuubaa, li nu fi jàng ci alxuraan, man dem naa def benn reportage, jël sëñ Moodu Xabaan mi yore woon wàllum alxuraan mi. Bi ma fa demee daanaka def naa fa ay waxtu yu bari, dem naa fa guddi, dem fa bëccëg. Waaye dan maa wax ne ma fii première safar bala 15 safar, bis bu nekk li fi daje ci ay dong dana ëpp 400 dong. Te ñoom ñooñu dañuy toog di jàng alxuraan, di jàng ba ginnaaw tisbaar wala takkusaan ñu jóg dem. Bu ëllëgee ñu jëlaat yeneeni nit yu toll noonu ñëw ñuy jàng, amaana sax mën nañu ëppaat ñooñu di jàng. Lan fa jàng ci kaamil ay junni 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 kaamil lan fa jàng. Am na ca benn boo xamante ni la 13 ba ay jigéen dong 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 ñooy ñëw, jigéen ñi jàng alxuraan fii ci Touba ñooy ñëw yendu ko, ñu boole ko ñuy jàng alxuraan, ñu leen di berndeel is bu tarxiya lu nekk, ñooy indi añ ya, ñooy indi ndékki, ñooy indi lépp, baasal leen baas boo xamante ni bu rafet a rafet a rafet, mucc ayib, ñu cay jàng. La fa tari ci alxuraan yoo xamante ni wane nan ne ñu mokkal lan, Sëñ Muntaxa jox leen ay lijaasa, kenn kenn xamul nu mu toll ci góor ak jigéen.
La jóge Poroxaan rek ñëw ren ñu déglu leen seen vacances yi, ñu déglu leen ñett nu mu tudd 33 la. Li mokkal kenn kenn xamul nu mu toll leen jàng ci alxuraan. La ko jiitu ci weer yee paase, gis ngeen bisu alxuraan bi mu fi woote, gis ngeen bisu sikkar bi, gis ngeen bisu xasida yi. Maanaam lu ci nekk rek lu baax lay doon ñu def ko. Yii ñu def ci màggal gi, ñu gis ñoo xamante ni benn bis lañ dem ci daara sëñ am sam sëñ sooy ba bind fa benn kaamil boo xamante ni ci bis bi lañ ko bind, ci lañ ko topp, ci lañ ko defal kiyam ak yépp, yóbbu ko jox ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Man ban koy yóbbu yàlla daf ma caa yemale. Sëñ Mouhamadou Xaban laa dem këram, mu ne ma damay yóbbul kaamil bi sëriñ Muntaxa. Ay xale yu nekk ca kër sëñ am satum sëñ sooy bu mbooloo mu daje di bind kër sëñ Tuubaa ñoo ko bind. Ba nu noppee ñu làmb seeni addiya. Ba demee ci guddi ga sëriñ bi ne bu nu yëglu sëñ Muntaxa wax ko, waaye dañoo bëgg kaamil bi fanaan si ci kër sëñ Muntaxa. Bu nu bind tey defar ko, soqi ko, def lépp lan ca war a def. Mu ne kaamil bi xam na ne sa waxtu wi guddi na, waaye gis sëñ Muntaxa dina ko jafe, waaye nag daa bëgg kaamil bi mu fanaani kër sëñ Tuubaa. Ginnaaw tey leen ko bind, nan ko jox. Keroog sëñ Moodu Xabaana dem gis sëñ Mustaahin ñu jox ko ko, mu ne ña doon bind làmb leen seeni addiya ñu jox ko, ñu làmb addiya jox ko. Kon loolu jàpp naa ne lu kiimaane. Ñaata nit ñoo jàng ay kaamil yoo xam ne dañ koo jàngulu, wala ñoom ci seen bopp ñoo toog jàng ko, wala ñu durus ko ci jamonoy màggal, kenn xamul nu mu toll. Man mii nga xam ne mën naa ko tàmbali sama bopp rek, dama daan jamono at yële passé ca ginnaaw dama daan jox ay xale neexal leen kemtulaayal kàttan la ma man ñu jàngal ma ay kaamil, ndax boobu amaguma woon ay gone wala samay gone mag. Waaye ren jii xam naa samay gone yoo xamante ni ku jigéen ki jàngal na ma ñetti kaamil, soxna Mbène jàng na ñetti kaamil, ab Samat jàng na, Sëriñ Son bu jàng na, Cheikh Abdou Lahat jàng na, ak ñeneen ak ñeneen. Yooyu jàpp naa ci man dong mi nga xam ne daanaka loolu nga naa xaw ma fu mu war a amee sax. Yooyu sëñ bi di ay baax baax yoo xam ne kenn mënu koo topp. Boo toppoon li fi xew, xeetu bernde bi liñ fi bernde ci ay nit kenn xamul nu mu toll, liñ fi maye ci ay xaalis, liñ fi joxe ci addiya, kenn kenn xamul nu mu toll. État bi li mu dépassé ci màggal gi kenn xamul nu mu toll, ndax bëgg màggal gi nee na sant la yàlla. Ku nekk la nga man ngir jàppale ko sëñ Tuubaa ci bis bi. Maanaam li nga xam ne mooy xasida kenn xamut leen ci jàng, lim bi kenn mënu koo xam. Ay salaatu ala nabi kenn xamul lim bi. Bernde yi kenn xamul lim bi nu mu toll ci leen rey ci ginaar, rey ko ci ay nag, rey ko ci ay giléem, kenn xamut. Te bu paasee bisub ren bii leen fi rey ci nag, rey ko ci giléem mënatut a am ci Sénégal. Moom amut benn dëkk boo xamante ni da nga am nga xew woo xam ne da nga ci rey lu toll nii, da nga ca dajale nit ñu toll nii, da nga ca dajale foo jaar is bu tarxe yi leen jàng ci xasida, kuréeli xasida yi kenn kenn xamul nu mu toll. Ña nga xam ne dañoo ñëw rek toog, ñoom am naa ne sax daluñu ci kër, dañoo ñëw rek toog ci jumaa ji, toog jàng alxuraan ba heure ñibbi jot ñu ñibbi. Am ñoom dañoo jàng xasida heure ñibbi jot ñu ñibbi. Am ñoo xamante ni noonu lañ yendoo, jël seeni addiya ak seeni lekk seet ay nit ñun ko jox. Waay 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 waay, lu toll noonu dëkk boo xam te Tuubaa li fi am, te benn dëkk boo xamante ni mën nga ne dañ koo wooteel yàlla, ab dëkk la, waxuma dëkk jëlale naa dëkku lislaam laak ba benn dëkk bu ndut mooy yàlla amul, xawma ko ci àdduna bi. Benn dëkk bu ndut mooy yàlla wala lu defee yàlla lu naqari amul. Loolu bu demoon ba jeex ci kaw suuf sax, bu demoon ba yàlla kenn moyatu ko, mu faagagal ñi fi nekk wut ñu koy moy, ndax yàlla day ab buur boo xam ne danga koy moy di ko jégglu, danga koy tooñ di ko jégglu. Waaye waaye 6 millions yow nga tànn ay ñeenti nit ak juróomi nit ñoo xam seen kër lan nekk, génnu ci mbedd mi de, seen kër lan nekk di fotow, di sol seeni or, di summeeku, amul dara daanaka loo xamante ni lislaam xaw na leen caa mën a rek kii, ndax ci seen biir kër la, kenn amul droit dugg sa biir seen biir kër. Lan doon def seen biir kër la, ñoo jël seeni photographe, jël seeni kii di photo wu di yóbbu. Dëgg la, munkar la boo xamante ni xañ na gënul ki woote màggal gi woote wut loolu. Waaye nag 6 millions nga topp ñetti nit, fukki nit, juróomi nit, nga ne ñii te juróom ñooñu nag nan bu nu fàtte wàllu bernde yi, boo xoolee seeni image lan berndeel ay nit kenn xamul nu mu toll. Loola ndax dañ koy perte. Lanu rey ci nag, lanu kii ñooñu am pas-pasu ñëw dëkk si Touba, bu doon am fa dong moo leen indi.
Waxuma pour faral leen de, faraluma leen loolu, bu ko kenn jàpp. Li ngeen amee xalaat ne ñii dañuy fo laa am xalaat jàngat ñoom seeni mbir, waaye waxuma ne faraluma leen de. Ñoom ñooñu ku ci nekk fexe ba am fi kër jënd ko, muy jigéen muy góor, tabax ko ngir ñëw Touba. Jàpp naa bu fekkoon am fo dong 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 moo leen ñor, kon duñ jënd kër Touba, du nu ñëw di bernde si Touba. Kon fooyee feneen moo leen gënal fuuf, moo gën a jàppandi. Touba dëkk moom dañuy aaye ku tëgg sabar, dañuy aaye ku tox, dañuy aaye ku naan sàngara, dañuy aaye ku naan ku tëgg, ku bëloot, ku mariage, ku yëpp dañ koy aaye. Képp ko te loolu ñu fi aaye lépp, kenn mënut waat ne duñ ko fi def. Ñi ngi koy def, mais ñi koy def dañuy nëbbutu, kuy nëbbutu loo ci man. Loola doyut, wutaat na ñeneen ñoo xamante ni sëñ Amdi Xadi Faal ay Baay Faal ne leen seetal leen nu ñi nga xam ne dañuy dox ci mbedd mi solu nu col gu baax, wala ñuy tox, wala ñuy kii, boobaa ñooñu jëf leen ak ñoom. Loolu ban dëkk la am? Màkka gee amu fa. Yii ñuy wax di ko ñaawlu ak di ko wax yépp, boo demee Màkka noonu lañ fay def. Am na ci ajaam solo summeekoo takk ay or ak jënd ak yooyu mooy seen mbir. Ndax dégg ngeen ñu jàmbat ko? Dëgg la, munkar moom fu mu amee dañ ko war a jàmbat, war koo wax ne baaxul. Waaye nag jàpp naa ne nii nu ko jëlee nag jëf ko auteur doo noonu. Kenn ku la ci wax ne la ñiy jàng, ñi doon jàng xasida ak jàng alxuraan sax am na ñoom xamuñu leen. Waaye nin lijjantee ba xam ñii ne xam seeni compte, xam seeni kii, di sulli seeni mbir, di taxaw di wax lu leen te ngeen xam la xew. Lu baax lan doon def ci Hizbut Tarqiyyah, lu baax lan doon def ci daaray kaamil, lu baax ñaata conférence waa Rawdu Rayaahin, ñaata lan fi jàngale ci kilifa yoo xam seeni jikko kenn xamut. Li gën a tey yéeme sax li tëj nga xam ne kàdduy sëriñ bi la, daanaka mën nu cee nettali dara ñuy wax. Kàdduy sëriñ bi mooy yi sëriñ Basiru Abdou Xaadir doon jottali. Yooyu kàdduy sëriñ bi la, kuy dem loolu nga waroon a yóbbaale sëriñ bi. Ñun daal lekk nan ba suur, naan nan ba suur, waaye kàddu yi sëriñ bi wax lu sëñ Bass Abdou Khadre mu wax ko, kàddu yu nu neexe, kàddu yooyu daal kàddu yu ndigal la, kàddu la yoo xamante ni moom daanaka kuy dem sab sëri ca mooy loolu. Alxuraan lu wax: wa tasawwatu fa inna xayri saati taqwa. Bu ngeen di tukki wala ngeen dem ne seen sëri ca wala seen tukki ba ngeen di def la ngeen di def muy seen yóbbal na doon ragal yàlla. Waaw, ki indiwul ragal yàlla loo ci man da ngay dem fekk ko ne ko indiwul ragal yàlla, ak yow it yaa xam indiwul ragal yàlla wala déet. Ah, danoo war di feeñal yu baax yi daal di nii nii. Rawatina sax li ci gën a yéeme mooy mbir yu ndaw yu détails yi nga xam ne yu xaw a suufe la, doonul yu àgg dëgg-dëgg ca kaayu kii la. Yooyu imaam yi dañ cee waroon a génn, xale yu ndaw yi di ci wax, jigéen ñi ci wax, ñi xam di ci wax, ñi xamut di ci wax. Waaye ñoom nin ko jàngate day mel ni loo xamante ni jàngatuwun ko. Xam nga xutba ci biir kaw jumaa mooy tawxiid lan bëgg nit ki buy dellu mu am tawxiid. Gis nan munkar nan dindi, gis nga ikma munkar boo koy dénoncé di ko jaar ci digg ba sax mën na koo yàq. Xam nga toog ba ci biir jàkka ngay tudd ku mel ne dama yàlla baal Maam Njaay Savon ay nguy ak ay nangam ak yooyu sëñ bi te doo ki da ngaa war a wax sa ikk ma ne ah am na yu ñaaw yoo xamante ne xañ ne ñi ngi koy def, te yooyu dañ ko war a bàyyeeg ñennat ñi. Ndax boo waxee rek yow imaam, place bi nga am dafa rëy, fi nga taxaw dafa rëy, bul di gaaw di tudd yenn munkar yi. Am na yenn munkar yoo xam ne kenn du ko tudd ci kaw minbar, ndax lim koy jox da koy joxaat auteur, day tax nit ñi dem gëstu ji loola, dem xool loola ngay wax, loola ngay junj, yow ma ca concentré wu gis ko, day tax nit ñi dem concentré wu gisaat munkar. Munkar boobu yaa tax ñu gis ko, boo ci waxut woon duñ ko xooli, waaye ginnaaw wax nga ci rek dañuy xool mbir ma dimension bi am rëy na, ñu bari dañuy dem sulli ji ko, ndax parce que yow yaa ko wax. Buñ ko déggoon am Saliou ña ngi di ko wax, ah Saliou moom dara jàg kii du dañ duñ la jox benn xiima, dañuy wax ne Saliou xam ne amul benn xiima ci kaw nit ñi, mais yow mi nekk ci kaw min bar ay nangami jullit di la déglu, loo jox xiima rek dañ ko koy jox, ndax parce que noonu la mbir yi war a toll. Ndax yow da ngaa nekk koo xamante ni ak modèle nga, waaye lu nekk da nga ciy njëkkantee wax ngir nit ñi seetaan la ak imaam sàngam moo ci njëkk a wax, imaam wax na ci, bu ci imaam waxee wala nangam. Te loolu ngay munkar boobu ngay wax, yow yaa nga wax sax ne boo waxee ba noppi la ci gën a te yéeme mooy du la nan lay saaga safar. Xam nga loolu kon jërul wax loo xam yow boo noppee yow beneen munkar ngay juraat ci diggante bi, ndax nee nga nit ñi dañ lay saaga sax au lieu ñu bàyyi ko, waaye dañ lay saaga ak di la wax lu naqar. Yow yaa ngi doon faj munkar, beneen munkar ñëwaat, ndax saaga nit munkar la, te loolu du woon palaasu kii. Waaw, yu mel noonu dafa jar di kii. Màggal gi li ci baax, màggal gi wax dëgg yàlla, te say Sëñ Tuubaa moom yàlla gën na ko may na. Tey bu ne woon 6 millions yi rek yow nga mën a joxañ, ñi nga mën a joxañ ëpput fukki nit, mënta paase say baaraam. Waaye loolu ku réussir du am. Ñaata nit ñooy woote ñoo xamante ni bu nu wootee La ëpp ci genn wàll wala ñuy dem ñépp ñuy naani sàngara la, ñuy mooy Yàlla la, ñuy defi nangam, ñuy defi nangam. Te xale yi am nañu suñ toll ñi màggal si, am na ñu def munkar bu gën a rëy seen bos bi, waaye dañ koo nëbb. Te moo ne Yàlla gis na ko, su ko neexoon feeñal ko ni munkar bi feeñe, mais Yàlla feeñalu ko. Ñaata nit ñoo ci dikk doon sàcc? Ñu boo demee police ñu wan la limba. Ñaata nit ñoo doon dikk ngir màggal si accidenté? Ñooñu lan waroon a xalaat di leen ñeewante, ñaan la ay ñaan. Mais yaa ngi yàkkamti yow taxaw ngir nit ñi dégg na wax nga ci mbir sàngam ak nangam. Mbir mi bi nga waxee saafara wut. Loolu du ikmab daxwa. Ikmab daxwa bokk na ci dëgg la, boo saafara gi ak jubal loolu mbirum Yàlla la. Waaye nag am na loo xamante ni fi Sénégal toll ak fi actualité toll, war ngay wax loo xamante ni benn nit sax dana ci jube, benn benn dana ko bàyyi. Mais li ngay wax ñoom vraiment kii daal doy na war daal, dëgg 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 dëgg. Nañu xool ni nii daxwaa lii fi am kenn du ko rafetlu. Lu bokkut ak diine sëriñ bi woote wu ko fi. Kii fi nekkal Sëriñ Tuubaa daf koy aaye ba jël moom dong lan xam cim réew. Mu woo président ne ko lii dama bëgg ñu bàyyi ko ci dëkk bi. Président wax ne waaw, ñu jógee te fa mu wutaat beneen kuréel, jóge fa wutaat kuréel, ba fii nu toll dafa wutaat ay kuréel, dindi ay millions jox leen ak oto ne leen dindil leen ma koy def lu ñaaw. Waaye waaye kooko nag mënut waxtu ne mu dugg ci këri jàmbur yi nag di luqarti, di dóor, di def nangam. Léegi lim man moom jaanam wàcc na. Bu ëllëgee dañ koy laaj ndax doon nga digle, ndax doon nga tere. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na li tax xeet sama xeet gën mooy dañuy digle lu baax di tere lu bon. Sëñ Muntaxa loolu la nekk. Ah, te yii fi ñu toll yu mel nii dañuy dem ba wan ko di ko wan ay image, te moom soxlawu ko woon a gis, aajowowu ko. Gis ngeen jigéen jii fi nekkoon, nga xam ne tey ñu ngi nii génn na dëkk bi dem, ma ngay defaat yeneen i munkar yoo xamante ni te amaana buñ ko bàyyi woon fii toll ci wàllu naxtaan ak sëñ bi, loxol sëñ bi, mën naa am dina dem a dem ba dina ko jomblu, dana ko rus ba mujj bàyyi ko. Waaye nit xam nga boo ko ilifatut léegi daanaka amatoo ci moom benn kii. Yu mel ni daal jar na di teey, di waxtaan, ñi ci war a wax di ci wax. Imaam yi di xool ñoom seen kuréel, wala ñu am kuréel boo xam ne danoo war ne bu lii jàllee nan wax ci lii. Ñoom lu tax ni ñu déggee discours sëriñ bi, lu tax waxuñu ci discours sëriñ bi? Pourtant loolu seen responsabilité imaam yi. Discours sëriñ bi lan waroon a jël suur boobu toj ko ne discours sëriñ bi daal li mu wax ak nangam loolu nii lan ko war a def, kuy dem na nga yóbbaale lii, lii mooy sëriñ nangam. Ku àgg ñu ne la màggal ga neex na, nga ne waaw neex na de, ndax lekk nañ ba suur, waaye li sëñ bi wax moom loolu moom wax jooju moo nu dugg, wax jooju moo nu yeesalaat sunu pas-pas. Mais dañ fa ne ñukk la nga xam ne buñ ko taawilee, buñ ko commentaire njariñ juddoo ja, lii ñu bàyyi ko fa dem commentaire lee. Wax dëgg Yàlla nan dana war na boole. Gis nga lii néewul sax imaam du ci wax, waaye imaam ab falaas la ko war a def, daa war a wax yi baax yépp ak nit ñi war a góorgóorloo ba nekk benn ak nekk nit ñu nekk ay jullit akkan. Bu noppee nag ne am na ñuy def yoo xamante ni yooyee ñuy def bokkul ci màggal gi, ay njuumte la, nan ko moytu, te bu ëllëgee bu ñuy dikk ñu dikkee nii. Waaw, nanoon bàyyi yooyu ñuy def nangam, nga xam ne doo ko wax bis ma jox ko benn àq bi, day mel ne rek loo doon wax rek far romb fa rek jaaraale ko. Kii wax dëgg doon déglu discours bi dina xam ne lii taxulaa jóg, waaye nag jaaraale nga ci, jaaraale nga ci. Loolu dafa baax. Ñu ngi taxaw fi, Yàlla na nu Yàlla fekkaloo màggaluk déwén, te ñun ñii ñëpp Yàlla na nu Yàlla gën a sopp suñu jikko ni sëñ bi bëgg ñu màggale ko, ñu màggale ko. Ndax amaana yooyu sax yaa nga wax ne ni diw nangam na nga màggale, ah kumpa la, xamoo sëñ bi nangul na la wala Yàlla may nangul na sa màggalam déet. Loolu moo jaroon di xiirtal sa bopp ak xiirtal ne ñii ngay jàpp ne kii nan, ndax diine daal dafa xaw a kii daal, dafa nekk ci pas-pas ak xol ak yéene. Ñaar yooyu nag bala ngaa critiquer lu bare bare war ngaa jàngat mbir yooyu fan la toll ci nit ki. Jàngal pas-pasam. Koo xam daa ñëw jël ay millions jënd kër, jënd ay nag yu bari, jënd ay xaalis yu bari. Am na ci ku ma ca dégg mu ne suñ baas jigéen ju fa dugg bala ngaa dugg sax da ngaa muuru. Muy Maam Njaay Safo mi dégg naa mu koy wax, nee na kuy dugg suñu baas da ngay muuru, da ngay def nangam. Jënd xaalisu boppam, alalu boppam, tasaare ko ci mbokk jullit yépp. Keneen noonu, keneen noonu. Kooku war ngaa jàng pas-pasam mooy lan, yéene mooy lan, xolam mooy lan. War ngaa jàng tamit ak xam-xamam ci diine fan la toll, fan la toll. Yooyu yëpp boo ko jàngee nag, boo ko dajalee ba noppi nag nga indi sa jàngat. Mi ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole na mu ci rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.